Fépp fa ma nekk di safar 313 digital, nuyu na leen. Alors Vito, ma bàyyi la rek nga daal di dugg ci dossier bi.
Alaaji, mën naa dossier lenn Bijou, j'espère que yaa ngi ak image yi, sama téléphone yoruma ko. Étudiants yi xeex nañoo xeex a xeex a xeex a xeex ba périer 3 jours de xeex. Man nag ñaan naa, ñaanaat naa te dëkk naa ci ñaan lilee nga xamante ne moom mooy étudiants yi lilee di actualité, yàlla na doon bu mujj seen xeex, seen xeex yàlla na bii doon bu mujj bi. Alaaji Abdoulaye Sylla, dañoo wax waxaat wax waxaat wax waxaat. Alaaji, lan la ñu wax? Nit ñi ne Ousmane Sonko daa war a woo xale yi. Ñépp toog ne Ousmane daf leen war a woo. Am ñu ne Ousmane bu mu ci wax. Mais information bi ba fi muy mujj moom mooy ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko waxtaan na ak ñooñu nga xamante ne ñoom ñoo di étudiants yi. Mais li ma wax alaaji, ñoom suñuy rakk lañ, ñii suñuy mag lañ ci ñoom. Keroog wax naa leen ko, nee naa leen mennum xeetu revendication boo xam ne waru leen koo def, bu leen ci dugg. Dinañu ñëw ca kanam a kanam a kanam seen sujet. Waaye li ëpp solo lenn la, moom mooy alaaji patriotisme bi yeewu ci nit ñi. Du ma ne sax ci xale yi, waaye ci nit ñi, ci sénégalais yi, ci diaspora bi, maanaam daal patriotisme ba nga xamante ne yeewu na ci ñépp ña nga xamante ne ay sénégalais lañu. Ma yëgal leen bi ñuy wax xeex bi dafa am ñu noon am na ñu leen rax, waaye xale yi ba xeex bi jeexee wane nañu ne ñun kenn raxuñu, wala boog bu amee ñañu rax, ñun sunu revendication de dinañu ko revendiquer, waaye ñi bëgg wala ñi ñuy fay pour ñu aar ñu, ñoom seen liggéey moom mooy fexe ba ñu ñu rax ñu dem rocci leen. Waaye ñun loolu du sunu wareef. Sunu wareef mooy revendiquer te yem ci. Gaa ñi wax ñu ne ñun de xeexu ñoog Ousmane Sonko, ma dégg ñenn ci ñoom wax ko. Kenn it mënuñoo jaxase ak Ousmane Sonko, waaye li ëpp solo mooy kenn mënuñoo jaxase ak réew mi. Bijou, dugalal ma loolee bind nañ ci merci Sonko nag, newul man maa ko ci bind, nekkul man maa ci bind merci Ousmane Sonko googu ngeen di gis. Vidéo bee ma ñor, version originale bi laa gisul, moo tax ma dugaleen leen lii. Lii xale étudiants yi la, ginnaaw bi ñu xeexee xeexa xeexa xeex ba taqaajoo, ña ngay bale li ñu xeexoon. Kon nga xamante ne lii alaaji sursaut la de patriotisme. Ñii de wane nañu ne ñoom même bu amee ñu leen rax, ñoom de xam nañu li leen war. Gannaaw ba ñu grévé ba noppi, ña ngay bale ak a raxas fi nga xamante ne ñoom foofu la ñu grève. Kon fa tabaarakalla macha allah, comme ñun ñoo toogoon fii naan leen da ngeen di xeex, ah ñun de mën nanoo toogaat fii ne leen kontaan nañu ci geste yii ngeen def. Waaw, lii de bu xel ñaawoon xel dal na, bu xel teeyoon it xel ñàkk naa tey. Ñoom ñii nga xamante ne mën nañu leen woowee, du ma ne étudiant waaye ay patriote, du ma ne patriote bu Ousmane Sonko nag, waaye patriote avec un grand P, ndax man patriote du ma nangu waa Pastef lekk ko ba mu jeex te du ma ci jël sama wàll. Patriote ak patriotisme du ma nangu waa Pastef ëppale ma ko, xalaatuma ko. Dégg nga ma, xalaatuma waa patriote man waa Pastef ëppale ma lii di patriotisme. Donc xale yi wane nañu ne patriotisme leen tax a jóg.
Waaye wane nañu tamit ne bu ñu amee ay revendication dañu koy xeex, te nag mu génn ci mbirum politique, ndax ku doon politique doo yàq ba pare di defar. Génn it ci jaxase gi ñu leen bëgg a jaxase ak ñenn ñi nga xamante ne ñoom la ñuy woowee buur, ndax gouvernement ñun Sénégal lan la ñuy wax? Mbedd mi mbeddum buur la. Boo amee problème ak buur, boo yàqee mbedd bi doo ko defar. Kon ñii wane nañu ne ñoom ak buur amuñu problème, ndax def nañu li ñuy def ba noppi. Waaye it teewul ba nu paree, ñoom ñi doon sànni xeer ñoo jëlaat seeni bale balewaat xeer yooyu. Kon ñi profité woon semaine bi bëgg a jël wax ji dugal ci yeneen ya nga xamante ne bokku ci, parce que profité nañ ci wax ji indi Macky Sall, mel ni Macky Sall ba mu fi nekkee moom, étudiants yi bànneex rekk lañ doon dund. Lii c'est des problèmes yoo xamante ne ça a toujours existé. Te nag jot na, parce que Ousmane Sonko ko waxoon. Lan la waxoon? Ndaw ñi sunuy ndaw lañu. Kon jot na ñu ñoom ñu wane ne ndaw ñi seeni ndaw lañu. Fexe ba yii di xew université ngalawaay, même bu mënta ñàkk mu dakk wala mu gëj lool. Waaw, ndax université am na feneen ak feneen ak feneen ci àdduna. Ay mouvement d'humeur yàgg nañu koo gis feneen ak feneen ak feneen ci àdduna. Mais am na loo xamante ne moom nga warloo ak étudiant ba, li ngeen warloo te mu leer ne moom ngeen warloo, ngalawaay fexe leen ba di ko respecté. Waa étudiant ba it, li nga warloo ba nga xamante ne yow loolooy sa wareef, ngal la yow it fexeel ba bu ko xëtt, wala it fexeel ba bu laajte lu mënta ne. Laajal li mën a ne, ñu defal la li mën a ne. Jàngat la nag, wax naa ko semaine bi yépp. Jot na yéen ngeen jàngat, yéen ñi nekk ci nguur, lan moo tax après 18 mois yii xew. Am na ñeneen ñuy wax leneen, waaye man gëwuma loolu. Li ma gëm mooy fi ngeen woowoon askan wi, bu ngeen fa tegee seen tànk, li ngeen dikk askan wi ngeen teg ci seen tànk, li war askan wi dina ci wàccoog yéen. Dégg nga ma? Fi ngeen woo askan wi, bu ngeen ci tegee seen tànk, li ngeen dikk askan wi ngeen xar ci seen tànk, seen tànk tubéy, askan wi li ko war ci yéen moom dina ko wàccoog yéen. Kon nag jàngaat leen, dellusiwaat ci xel. Alaaji, image bi daf maa touché, frappé ma lool. Ma ne su ma ñëwee dossier ko, nanu ma baal nag ci merci Ousmane Sonko gi ñu fa bind ak ñaari photo Ousmane Sonko yi fa ne. Comme bu ñu ko roñee woon, image bi du génn carrément, moo tax ma kii ko, waaye du yëfi Ousmane Sonko. Xale yi ñoo xeex ba xeex a xeex a xeex ba seen xol féex, ñu balee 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 ba seen xol sedd. Jërëjëf.
Très bien, jërëjëf Gaye, merci beaucoup, jaajëfal bu baax a baax. Mu nekkoon sunu ponk bu njëkk ci li nga xam ne nag moo di Digital Actu. Ci ginnaaw loolee rek dina daal di faram.